Xiyaam sax. Mais Ousmane Sonko yomal xiyaam lan nekk ak moom. Xam nga yomal xiyaam mooy lan? Ousmane ni nu Yàlla nar a projeté nii, Yàlla nu Yàlla suturaal. Mais Ousmane moom dañ koy génneel ni ko Ousmane yaa ni nu woon lii. Ousmane na ñu woon day dindi yii pour rationaliser. Rationaliser wul, mi ngi ci ay jet privé. Waaw, jet privé.
Badara Gadiaga, du ma la bàyyi nga eggale quoi, dama lay dagg. Xam naa ne mooy loolu quoi. Dégg naa la démb ngay laajte naan premier ministre dem bi mu dem fële ci Siin lan la fa doon wuti quoi. Maanaam mal ne koo xam ne daal da nga bëgg a soofantel dem bi. Dinaa la wax nag premier ministre lan la fa doon wuti. Premier ministre dafa demoon tappale ji.
Astafurlah.
Dafa demoon Siin pour tappale quoi. Léegi nag tappale yi nga xam ne moom la doon tappale, yaakaar naa lim doon tappale tappaloo na. Dinaa leen ko won nag, yow Badara Gadiaga nga xool quoi, nga mën a xam lan la premier ministre uti ji woon Siin. Nañ dem seetaani ko.
Après midi bi def nañu neuf audiences. Daanaka ñi ñu dalal ñépp société la yoo xam ne ñi ngi ci top 500 ci société yi gën a màgg ci àdduna. Te ñoom ñépp wax nañu seen yéene wala seen décision sax ñëw établir u Sénégal. Waaye bi ci gën a am solo mooy ki nga xam ne yéene mooy ñëw taxawal aciérie. Aciérie ci Sénégal, xam ngeen aciérie du industrie bu ndaw, c'est de l'industrie très lourde. Ci daje yi ñu doon daje tey, bokk na ci li gën a am solo. Boo génnee ñi ñëw ñépp wax seen yéene ci taxawal ay centrale électrique au Sénégal, mooy ñi nga xam ne dañoo bëgg a investir ci industrie léegi. Te bi ma ci gën a frappé mooy industrie métallurgie boobu. Te ñooñu ñoo gañe tey, ñoo yor tey mine bi ëpp doole ci Afrique yépp ci miinu fer, te mu nekk fële ci Guinée. Waaye ñu bëgg ñoom la usine bi koy transformer, ñu andi ko def ko biir Sénégal. Kon loolu yii nag bokk na ci li ñu andi woon ci Chine ak yeneen yu mel ni jëflante ci wàllu finance publique. Ndax wax naa léegi situation bi ñu fekk finance su réew mi. Biñ ñëwee, li ñu waxtaan ak kilifa réew mi ba tey jii ci jotaay bi ñu am, feddali nañ leen ni ñun Afrique boobu nga xam ne danaan tàllal loxoom di yelwaan ak di saraxu, Afrique googu jeex na bu dee Sénégal en tout cas fii rek Yàlla ñu fi teg. Kon ñun partenariat la ñu ut si, partenariat gagnant-gagnant équilibré. Investissement la ñu bëgg ci réew mi, loolu la ñu ut si fii. Ñëw ñu saraxu, ñëw ñu yelwaan, xam nañ lan mooy suñu potentiel réew. Te discours boobu bi mu tombee ci nopp ñi ñu doon waxtaanal, ñun gis nañu effet bi mu def ci ñoom ak engagement yu jël ci accompagner ñu ci loolu nga xam ne mooy suñu mbébét. Waaye donte wax nañ leen ni ñëwuñu pour tàllal loxo, lu gaaw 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 moom président Chine yëkkati na ay milliards yu takku ne lii don la goo xam ne maa ko jox Sénégal. Du lu ñu ñaan de, du ñu ñaan de, ñaanuñu ko, waxuñu ko sax lu jëm ci loolu, moo ko defal boppam. Boo seetee tey li nga xam ne mooy li nga xam ne stocku don bi nga xam ne Chine jox na ko Sénégal te jëfandikooguñu ko, mat na 100 milliards yoo xam ne donation la. Loolu bokkul ak les prêts concessionnels nga xam ne lu ñuy lebal la ci anam yu yomb, bokkul ak yeneen ak yeneen yoo xam ne tey Chine mu ngi koy def. Kon réew mi réew mu jara jaxasool la.
Voilà, Badara Gadiaga, yow ak ñi nga àndal yéen ñëpp, ah, lii la premier ministre uti woon Siin, maanaam dafa demoon tappale ji pour réew mi mën a tappaloo. Te yaakaar naa ne tappale yii nag am na solo lool. Yaakaar naa ne diglu ngeen bu baax a baax a baax résultat bi nga xam ne moom la premier ministre jële fële ci Siin. Yaakaar naa ne diglu ngeen ni ko Ousmane Sonko faram fàccee. Yaakaar naa ne sax lépp moo xajul ci jotaay moo tax mu tënk ko noonu, waaye am na yeneen pàcc ak yeneen mbir yoo xamante ne nii am na ci tukki bii mu tukki woon Siin. Waaw, te loolu incha Allahu rabi Sénégal dinañ gis njariñ yi dem gam fa demoon. Sénégal dinañ gis njariñ li. Waaye dafa amaat beneen tappale boo xamante ne nii tamit dafa amaat ci gouvernement bi. Mooy lan? Ministre Mabouba Diagne mi nga xam ne moom tamit ab tappalekat la, nga xam ne moom daanaka baatu tappale bi sax moom dañ ko jël tappal ko ko, moom muy wër di tappale.
Ah, moom it ci tappaleem yooyu noonu kat, Yàlla dogal na ne lim doon tappale tamit mu ngi commencé di tappaloo. Dinaa leen woon as tuut ngeen xool ci tappale ya nga xam ne moom la demoon tappale ji moom tamit.
Jaloore yi Sonko ak Jomaay di amal yemul rek ci réewum Sénégal, waaye léegi dafa law ba ci Afrique de l'Ouest bi. Sénégal tegaat na beneen jéego ca bitim réew. Mabouba Diagne di jëwriñu mbay mi, bay dundee ak càmm gi, moom de lañu tabb mu jiite kuréel ga jiite FAO, maanaam bànqaasu mbootaayi xeet yi yor mbirum dund ak mbay mi ci àddina bi. Guléet muy am ci doomu Sénégal, noonu itam la doonee guléet ci doomu ouest africain. Lii nag mi ngi am ginnaaw njuréef yu rëy yi mu def ci mbay mi te mu lal ko ci Vision Sénégal 2050 bu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Kuréel gi mu jiite moom Mabouba Diagne dajale na lu toll ci 194 réew. Foofa la ñuy waxtaane yan pexe ak wan yoon la ñuy jaarale FAO di fa jël dogal yi nga xam ni moom la ñuy teg ngir dund bi jàppandi ci àddina bi, teg ci mbay mi itam gën a ñoŋ. Lii nag ginnaaw bu mu nekkee ndamal Mabouba Diagne, moom mi nga xam ne lu jiitu biddiwam di tàkk ay buntam dafa tëju woon ci ko xam histoire am, waaye ndamal Sénégal gépp la. BLD Communication.
Voilà, yaakaar naa ne déglu ngeen li nga xam ne moom la Mabouba Diagne am ci ndombal tànk loolu nga xamante ne nii fii ci Afrique sax yaakaar naa ne benn africain wala boog bareegul kon ñoo xam ne am nañ ndombal tànk loolu nga xam ne Yàlla dogal na ne moom la ñu tappal Mabouba Diagne ci tappaleem yooyu nga xamante ne nii moom mooy tappale yi dox yi tax réew mi tappaloo mën a dox, mën a avancé. Voilà, yaakaar naa ne tamit gouvernement bi Sénégal fële ca Mauritanie nga xam ne sénégalais ya fa nekkoon dañ doon dagg carte séjour 50 000 francs, gouvernement bi tappale na ak waa gouvernement bu Mauritanie ba tappale yooyu nga xam ne moom lañ doon tappale mujj naa tappaloo. Fi mu toll nii may wax ak yéen, incha allahu rabbi fas yéene nañu, fas nañu yéene bépp Sénégal boo xam ne nekk nga foofu ca Mauritanie booy daggati carte séjour au lieu de 50 000 francs léegi 5000 francs la. Waaye taw ci leen waaye. Ah, yu mel nii bu amee ngeen teg seen téléphone yi, bu dee téléphone ngeen may seetaan yi tàcc, bu dee télé nga jàkkaarloo di ma seetaan nga tàcc, bu dee sa ordinateur nga yor tàccul. Voilà, parce que tamit gouvernement bii fi nekk ay tappalekat lañ, ndax tappale yi weesuwul nii ñuy tappalee réew mi, réew mi di tappaloo, rang yi di jub, maanaam loolu dafa am solo. Dama ci jooy daal wax dëgg Yàlla, parce que oh réew gis nga tappale dafa am solo de. Waaw, léeg-léeg nga xas nit nag fekk na xasoo ko, da nga koy tagg. Xool leen Mabouba Diagne tappale yi nga xam ne moom la tappale ba réew mi tappaloo ci ay loxoom, ba nga xam ne fi mu toll nii ndaje moom demoon, xoolal ay naataangoom yam fa fekkanteel, ñu wóolu ko ne ko yow yaay jiite. Mais loolu ay tappale yu wóor moo ko mën, loolu ay tappale yu wóor moo këng moo ko mën. Xool leen Ousmane Sonko dem gi mu demoon Siin, résultat yu baax yu am solo yi nga xam ne lépp ci ay tappale moom moo ko war a mën a amal. Mooy lan? Tappale ngir réew mi mën a tappaloo. Loolu nag boo leen ko déggee yéen di ngeen comprendre, yéen patriotes yi xam ngeen fi may waxee quoi. Voilà, waxin nag déggin la laaj, ndaxte nag boo dul tappale du tappaloo de, mbaa xam ngeen loolu. Maanaam bu fekkee da ngaa ñëw fekk am réew moo xam ne fekkoon nga fi ku ñuy woowee Ibou Ndafa, mu ñëw jël martoom toj réew mi ba mu tasaaroo, mais faaw nga tappale waat affaire yi. Il faut ñu tappale réew mi, buñ tappalewul réew mi tàppe xool yi tappaloo tappaloo doon benn. Ah, yaakaar naa ne xaajale ñu dafay yomb. Kon nag tappale am na solo. Fi mu toll nii may wax ak yéen nag, réew maa ngi tappaloo di dem, ndax wax dëgg Yàlla tappale yi moo waral muy tappaloo. Waaw, di leen wax ne nag président El Malick Ndiaye, président assemblée nationale, voilà, am na tamit yenn xeetu tappale yoo xamante ne nii tamit mu ngi ko doon jibal ci assemblée bi jëm ci ki nga xamante ne nii moom mooy le ministre Abbas Fall, nga xam ne moom tamit ab tappalekat la. Kon dañuy dem ñu xool.
Bëggoon naa tamit féliciter, jaajëfal suñu jawriñ ji toog fii di le ministre en charge des relations avec les institutions, ndax li waral mu tardé mooy Yàlla da ko baaxee xéewal, da doon tudd tey. Waaye comme moom bokkul ci tappalekat yi, moo tax daa tudd rek ñëw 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 liggéey si. Kon ñi ngi ñaan Yàlla mu barkeel ko, def ko mu doon mag mu am ñam magum lislaam.
Non, man ba article 80 bi du ma dal. Nu mu tuddee procureur, man li may wax nii da ngeen may jéem a comprendre fi may waxee de balaa ngeen maa woo. Te ma bàyyi waxu tappale bi, pourtant ay olof la de. Waaw, ki koy wax moo ci jublu xas rek, mais pourtant lu baax la, baax a baax a baax la, ndaxte tappale gii gouvernement bi di tappale moo tax réew mi di tappaloo. Mais procureur dimbali ma rek bu ma woo.
Jàpp ci quoi. Réew mi dafa nekk ci tappaloo gu metti, moo tax fi mu toll nii tappale yi am solo quoi. Fi mu toll nii moom tappale nekkatul lu aram. Waaw, wax dëgg Yàlla, képp ku yor sa mbir di ci liggéey, fexeel muy tappaloo. Ba tax na nag fi mu toll nii sama AirPod yi mu ngi nii anam hee xale ma ñëw de. Fii nag mooy Moussa officiel lépp.
Ah, man nag war naa xoolaat sama bopp. Xam naa ni moom war naa dem Touba wala Tiwaawan nu wàccel may kaamil, ñaanal ma ci Yàlla. Ndax lii ma dal wàcc.
Léegi nag ci sama tappale yooyu noonu dafa am koo xam ne nee na ma dama war a expliquer AirPod yi nan lañ koy takkee quoi. Su ma amoon autorisation dinaa teg vocal bi ngeen déglu ko. Man nag nee naa ko xam naa ne daal da ngaa xiif, mais lii ñaari AirPod la, ñaar, maanaam benn la mais ñaar la. Xoolal, mu ngi nii, day am ñaar fii, yaa ngi gis, amaat fii ñaar, fii benn baa ngi nii, beneen bi maa ko takk nii, maanaam ñaar la. Léegi nag yow sans départ rek yaay xool, bu la neexee nga jël ñaar yi nga takk, bu la neexee nga jël ñaar yi nga takk, bu la neexee nga takk benn kese, aj sa garde dem sa yoon. Maanaam daal ñaar ñeenti AirPod ci benn AirPod la, ma di leen ko jaayee 20 000 francs. Lii maanaam da ngay jënd benn am ñaar. Mu ngi mel ne ñun ñu fal Sonko am Jomaay, wala ñu fal Jomaay am Sonko, maanaam fal benn président am ñaari président. Mais lii da ngay jënd benn AirPod am ñaari AirPod. Loolu nag si Moussa officiel la amee, man maa jaay AirPod yi. Képp ku ci bëgg, contacter ma si numéro boobu. Li ci des fi mu toll nii bareetul, wax dëgg Yàlla, su ma leen waxee dëgg rek, ndax li may jot si ay message ñoo xam ne dañ may laaj AirPod yi jar 10 000 te mu jeex dafa bari. Am na ñoo xam ne nag ñu ngi nii di seetaan vidéo, dañuy bàyyi ba mu jeex ñu message ma nag. Waaw, wax dëgg Yàlla nag li ci des bareetul. Voilà, léegi nag pour réew mi mën a tappaloo, da ngeen di jënd ci AirPod yi rek, bu ko defee ma man cee tappaloo man tamit, ndax tappale gi fi mu toll nii mu ngi dox. Wax dëgg Yàlla, toog muy dox comme jeex na ci réew mi, nañuy tappale muy dox. Voilà, kon ñu tappaloo ba ci kanam waay.
Xadim Samb, santaat naa la, gërëm naa la. Kaddu gi nga wax Isma Diom nekk na kaddu gu rafet. Dégg naa lool it bi ma ko gisee démb ci ndaje Touba bi. Moom it mu di as gor, waaye yow it yaa si yaay gor, yaay as gor. Te kaddu gi nga wax, ah, kenn ku ne waroon na ko déglu nag, ndax àdduna dafa gàtt te it jarul ñaaw. Waaye daal yaakaar naa sa audio bi war na yaatu bu baax a baax a baax, nit ñi delloo si seen xel te xam ne it ñi doon baax démb ak barki démb ba tey ñu ngi koy def. Voilà, ñu si def nag, ah, xëy na war nañ leen jàngalaat rek àdduna, waaye kàddu gi daal rafetlu naa ko lool. Jërëjëf, jërëjëf Xaadim, góor dëgg nga.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye géej naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën. Waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu ba faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko ak néew kàttan ba faw. Day fas goo xam ne sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaan ko Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci bi néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.